Parce que man xam lan moo ma jaaxal. Nit day ñëw Tektal boutique wut ko. Man dafa am sama benn grand boo xam ne que sax dafay liggéey ci télé yi. Mais xam nga man nag lépp lu may liggéey, défendre ko noonu laa koy mane. Doo ñëw rek wax ma ne ma sa gars yi rek ñu dañuy débattre ba mu saf. Grand bi nag kuy def émission bu ñëpp di seetaan la. Mu doon koo xam ne que ku bind livre sax mën na laa invité. Ci gàttal damay bàyyi mu côté waat ko daal. Lu ne daal da koy def. Mais mu jàpp di critiquer sama gars yu mel noonu. Gis nga pommade bi, man maa ko jënd sama xaalis ñaar may ko ko. Mais fii may wax ak yow, ba fii ay at laa la wax de. Tektal boutique day tëdd, nit ñi dañuy tëdd, mu ñëw guddi pour bëgg ko am. Xam nga kon loolu moo lay wan ne la man lii may wax nii, kooku bu dee compliqué rek gën ko compliqué yombul. Man du ma ànd ak nit ci lu la neex. Bii gis naa ñoom faj ñoo xam ne que wax dëgg Yàlla boo ko bëggoon a lim, parce que li naan résultat bu ñu ko mënee wàññi rek des na. Bii damaa taayante wax, mais ku xool émission yàgg xam ne nangu naa ne pommade miracle daal. Bu leen bàyyi xel tamit ne ku feebar rek ko jël de. Dara mën na laa bañ a dal nga koy jël mu musal la ci li la war a dal.
Dëgg la di dëgg la.
Waaw, ko du góor bu ko jël rek dafa feebar, du jigéen bu ko jël rek dafa am problème. Jigéen ak góor ak mag ak ndaw yépp ko mën a utiliser. Ah.
Non, ñaan gu nangu la, Cheikh.
Ñaan bu ndaw la.
Ñaan gu
Léegi nag 600 la. 3000 francs la koy wecce ko.
Dëgg la.
Bu njëkk sax 2500 la woon, mais dafa dem ba ci biir. Mbir yi ni mu demee ak coono bi ak demande bi ak yooyu. Mu doon 3000. Xam naa secret la. Façon yooyu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon Mauritanie, xaalis Mauritanie bu Sénégal bopp doole.
Ah, uguya bi.
Waaw, mu ñoom nan fay njëgu 3000 la.
Non, ñoom fu mu toll nii 3000 uguya la fay jar, mooy 5000 francs CFA.
5000 francs CFA.
Waaw, moom lañ koy wecc ko.
Ngeen bàyyi ko xel. Pommade bi daal kon lim bind ci biir boo limal ma dégg.
Waaw, bëri na lu muy faj, Cheikh. Waaw, moom pommade bi Voilà, maanaam usage interne la, externe, dañ koy naan di ko diwoo, mais loxo du ci dugg.
externe.
Booy diw da ngay prélever ak kuddu teg si couvercle bi.
Dégg ngeen ko.
Waaw, booy ña waaw, booy diw.
booy
Da ngay tibb ak kuddu teg nii, nga jël nii diw. Sooy naan nga jël kuddu gu ndaw booleeg lu tàng mu seey nga naan. Mais nag sàlleen bi daf ni ma woon docteur, ma ne ko waaw, mu ni ma du ma ko def ci kaasu meew bi de. Ak ñëpp dégg, patient yëpp a ngi toog, ñu ne ko waa góor gi noo koy def, mu ni
Dama koy def nii.
Naan lu tàng.
Naan lu tàng.
Ndax nee na lii niin si kaas bi pertement la.
Pertement la, barke Rasulaay paa bi dégg daaj.
Su ko defee mi ngi noonu.
Kon Pommade bi daal liñ ci bind échantillon bi man leer na ma ne mën na fajal nit lu mu xamul.
Non, macha Allah.
Loolu moom gis naa ci njariñ.
Am na ñoo xam nee nañ seen cancer du sein, nee nañ début cancer lañ amoon, mais pommade moo ko traité.
Pommade bi.
Ay jigéen yoo xam dañ nekkoon en état, seen doom yi nekk position siège, ñu war leen césarienne, ñu jël ko, Yàlla ëlbati doom yi ñu accoucher normal.
Am na sama xarit
Moom daal loo ci woo rek mën na si wuyu si kàttanu Yàlla.
Am na sama xarit boo xam ne ko dama ko ci doon yóbbul France. Ma am na sama xarit bu ma ci yóbbul Allemagne, di ci yóbbu beneen xarit bu nekk France. Ma ñëw Düsseldorf nag ñu nangu ko. Maag Allemagne yi boobu dégg ko ma woon allemand. Léegi ñu jàpp ma, ma tumurànke foofu lool, ma nar a tardé sama vol boobu, pommade yi laa doon yóbbu. Moo tax léegi dootuma ko ku ko yóbbante rek kii ba balaa tumurànke dama ci fekk. Mooy loolu, mais bii daal leen xamal naa leen ko. Ka ma ko doon yóbbante, ka ma ko doon yóbbul ba nangu ko, avant ma ko yóbbul moom xamoon na njëriñ bi.
Wallaay wallaay.
Comprends nga? Pommade bii du karité ak nen de. Dem leen nag ci ñeneen ñi yor ay bio yooyu, ngeen xooli karité yi tubaab yeeg yooyu noonu. Bii li mu mën a faj mën na weesu lu kawe njort. Te 3000 francs la Tektal boutique. Ay ndoxum cité, góor gu gaaw a yegg ak faiblesse sexuelle ak constipation, ballonnement ak hémorroïde ak Prostate Mi noonu.
Ñi am prostate dañ koy jël ak diabète ak yëpp ah. Ba si ñi nga xam dañ def AVC, bu ñu koy def seen massage.
AVC.
Vraiment Yàlla mën na delloo si cër yi daal si kàttanu Yàlla.
Bii pommade bi, est-ce que waruñu woon lijjanti wax ak ñoom Augustin Senghor ñu koy jox équipe nationale?
Ah, macha Allah.
Parce que am na benn kii du Omar Dafati.
Waaw.
Waaw.
Waaw, Omar mës naa si offrir.
Waaw.
Équipe nationale ko nag. Mës naa leen si offrir quoi. Mais xam nga rek Sénégal fii dañu gëmul suñu bopp.
Mais doo ma joxal Sadio Mané.
Ah.
Ma yóbbul ko Allemagne.
Ah waaw, Sadio bu bëggee ñu may ko si rek.
Sadio Mané war na ko jox parce que Sadio Mané li mu defal Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ak ni ko Bayern di sagale. Wax dëgg Yàlla, Liverpool di dellu ginnaaw.
Kii kay dama Kay Dama si bëgg sax benn loo yóbbu may ko hôpitalam bi nekk Bambali quoi.
Yenn tànk yi ñu gën ci jóg. Ah. Boo yu nekk Bambali kon Sadio Mané dégg nga.
Safoo nañ ko lool daal vraiment.
Jeex na, kon dinañ def benn kii yóbbu ko. Nga testé. Modou Lo dina la ci jox, Balla Gaye dina la ci jox, parce que pommade bi bu ko tubaab bi amoon billaay ko mul ay 45 000 wala 50 000. Doo ko laal, mooy bu oyofee ba oyof nag. Kii nag da ci jaamu Yàlla, kon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Bàyyi leen ko xel, pommade bi warul manqué ci kër. Mag ak góor gi ak maire yi dox escalier yi muy metti yëpp nag, ngeen bàyyi ko xel, pommade miracle.
Am na Derklé nag, Tektal boutique 108 51 51, numéro Maodo Ndao yëpp a ngi noonu ci écran bi. Bii mooy sirop bi.
Sirop.
Man dama bëgg kuy am pommade bi sax nga mën leen boole ñoom ñaar.
Waaw, moom kay xam nga ñett yi moom.
Waaw, amal.
Boo gisee tey ma indi ñett yi rek. C'est un traitement complet.
Traitement, ok.
Waaw, booy faju, jëlal sa eau miracle, sirop miracle, jël sa pommade miracle.
Jël sa pommade miracle.
Parce que sirop miracle bi, base bi ndoxum siti la.
Sunguf la, dégg ngeen ko, ngeen bàyyi ko, waaw.
Siti la.
Siti la.
Ñu jël ay gàncax yoo xam ni, wax dëgg Yàlla, mën nañ 7 ba 9. Si wàllu gàncax.
Gàncax.
Wàllu ay maanaam ay reen.
Ay reen.
Ay plantes yoo xam dañ ko étudier ba xam seen njariñ, ba xam ni ñii ay plantes yu jóg la pour saafara, defaraat yaramu doomu aadama. Pour dëgëral yaramu doomu aadama. Pour dindi lépp lu fay salte wala cholestérol. Te loolu yëpp ndoxum siti rek la.
Ndoxum siti rek la.
Damay wax ni kenn mënul faj jàngoro te fajuloo siti.
Te fajuloo siti.
Waaw, nit ñi nag dañ defe ni siti moom ay picc yu xasan la rek ak ay ërëg, ay affaire yooyu, fekk siti dépassé na lool.
Dépassé na lool.
Mais Cheikh, boo nemmee ko, bopp bi di xasen, di def crasse, ah, karaw gi di dagg, di ruus. Boo nemmee ko, bët yi di xasen, ngay toxoñu dem ba xonq, def bëtu café. Boo nemmee ko, nopp yi di xasen, bakkan yi di xasen, ngay am ay irritation de la gorge. Comprendre nga? Boo tëflee benn pepp ceeb bu am xet di génn weex, am na xet, def la ay sinusite, soj yu chronique, nga xam da ngay xëy suba di tisli tant que jant bi tàngul doo bàyyi. Nga dem opérer sinusite mu del siwaat. Lan moo ko delloo siwaat si sa yaram? Mi ngi ci sa deret.
Mi ngi sa deret.
Noonu lay toppee yaram wi, digg bopp ba weewu tànk. Ndoxu siti da ciy liggéey.
Da ciy liggéey.
Dafay dugg si kër bi, fatt artères yi. Ñu naan la cardiaque. Ñu bëri tey jii ñi ngi dem di faju cardiaque te dara jàpp leen du dul siti.
Siti.
Parce que cër yi bu ñu jotul li ñu war a jot si deret, mais da ngay dox di appaat, da ngay gaaw a sonn, dootoo mënal sa bopp dara. Te loolu ndox siti bi donc moo ko def.
Moo ko def.
Day jóge ci kër ba wàcc, dugg ci biir bi, defal la constipation chronique. Comprendre nga? Butit bi dawale lekk yi def ay poche, lekk gi di fa toog, wala mu def rétrécissement ca fa mu war a génne ba nga xam du mën a génn normal. Bu yàggee mu def la hémorroïde, soit buy bi ci biir wala bi ci biti. Boo demee douche, booy forcer rek, paf, deret ji di génn. Nga nekk am indi la ay hémorragie yoo xam ni wax dëgg Yàlla jafe-jafe yoo xam ni sa bakkan sax xaj na si. Te dara indi ko lu dul siti. Boo gisee nit ñi dem di faju hémorroïde, nga gis benn fajkat rek moo xam ni lii mooy faj hémorroïde, composé ña njàndamam, fayaar génn gi dégg, dën gi dégg, wala nangam nangam, di la faj hémorroïde, amoo si résultat, dafa am leneen lu mu waroon njëkk.
Lu mu waroon njëkk.
Maanaam kenn mënul rey garab te dagoo reen bi.
Te dagoo reen.
Garab bi da nga ko bëgg a rey, dagal reen bi rek. Su ko defee nag reen bi mooy siti. Booy faj nit hémorroïde wala nga koy faj diabète wala arthrose wala lu mu mën a doon, traiteel siti, di ko joxaale nag en même temps la ko dal garab yi nga xam ne baax na si. Su ko defee da ngay daal di am résultat si kàttanu Yàlla.
Jeex na. Sirop bi, utilisation bi nu mu demee?
Da ngay baxal 2 litres d'eau.
2 litres.
Def si jar xorom xolle. Waaw, jar bi moom
Parfois ku amul jot nag, amoo jar xorom pole.
Mën nga ko baxal noonu directement, mais boo ko si defee tamit da siy gën a baax rek. Su ko defee bu dee def nga si jar ak xorom pole si 2 litres d'eau, bu baxee rek da ngay ubbi pot bi, tibb kuddu bu mag, benn kuddu def si. Léeg-léeg da nga gis malade boo xam ne day jël pot bi yëpp xëpp ci.
Day ëpp loolu wax.
Loolu day ëpp. Benn kuddu rek ngay, parce que pot bi day def un mois, chaque semaine benn baxal ngay defal, naan ko mu jeex nga baxalaat. Mu def un mois nga jëndaat. Boo ko toppee ay 5 mois, 6 mois, wax dëgg Yàlla, li nga doon saafara si sa yaram daal, Yàlla mën na la si defal tawfeex.
Mën na dugg frigo.
Te da ngay segg ba mu set. Xam nga ñu bëri tey ñi ngi ragal garabu olof. Te xëy na ñi leen koy digal la. Ñi naan la mëqal sunguf beeg yooyu yëpp baaxul, dafay ñëw toog sa rein indi la ay problème. Mais garab bi nga xam ne dañu xam dosage. Wax la 2 litres d'eau benn kuddu. Nga segg ba mu set, muy ndoxu kese, nga dugal sa frigo di ko naan. Boo ko doon naan 100 ans 4 dimanche tamit doo ci am problème. Su ko defee nu suñu garab vraiment ci sellal boobu daal moo ngi ci. Xam dose yi mi ngi ci. Donc tamit di wax patient yi ñu segg ba mu set.
Segg ba mu set.
Ku am frigo dugal, soo amul frigo nga wut boolu nickel, boolu weñ, teg sa néeg di ko naan, doo am benn problème si kàttanu Yàlla.
Te ku dara dala, ku dara doolu yëpp mën na ko utiliser.
Mën nga ko jël raxas sa deret. Man mii kii dama koy naan tout le temps parce que doo xaar, xam nga liñ naan fegu moo gën faju.
Moo gën faju.
Doo xaar ba feebar ngay doog a faju. Da ngay fegu, d'autant plus que li ñuy lekk baaxul. Defatuñu effort physique, nit ñi defatuñu sport, lekk gi baaxul. Lekk niin bi, li niin bari na, li saf suukar bari, li saf xorom bari. Su ko defee loolu du ànd ak wér. Su ko defee nag yow mi dara jotul sax, war nga de temps en temps ngay jël ci produit yi di raxas sa deret si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Jërëjëf docteur Maodo Ndao. Kon ñëw nga ci pommade miracle, ñëw ci eau miracle, ñëw ci sirop bi, ñëw ci nag yooyu nag. Yow rek laa gis ku leen di bàyyi xel ci sëriñ si nag, fajkat yi ak ñaankat yi. Maodo Ndao yooyu, am naa sax benn xarit Pierre Issa ak ka ragal yoo bii mooy Ñaan gi nga xam ne ko pour dàq yooyu ko tax a jóg. Am ñoo xam loolu moom dina leen jaaxal de, loo leen mën a indilaat pour mu leer, yëkkati bu yooyu ñu xam.
Waa, baatin la rek, Cheikh, tey ko.
Bi waaw.
Baatin la.
Baatin la, gis
Parce que dama bokkoon si jamonoy Issa Mbaye Samb. Juróomi fatkat yi nga xam ni mi ngi doon def liggéey, yal na ko Yàlla defal njéggal ak yërmande. Mi ngi doon def liggéey bu am solo parce que da doon lëkkale médecine moderne ak médecine traditionnelle. Ma bokkoon si juróom yi ñu tànnoon ñu doon def ay consultation gratuites à travers le Sénégal. Ba ñu war a dem Medina Baye ci imam Assane Cissé, def nañ fa 3 jours. Ñu dem rek, guddi lañ fa yegg rek, imam yóbbu ñu si benn këram, benn logement bu bees. Kër gu rafet, macha Allah, dara manqué wul. Cat gi rek mooy ay yooyu toll ni kur fe ñoo fa nekk.
Yooyu ponk la.
Ku ne ñu dugal la sa chambre nga tëj. Man daal Seex, damaa tëj rek, te boobu il était 2 heures du matin. Dañoo dugg tëj ba yëg la rek seen yooyu, gis nga ñu mel ni
ngeen delluwaat mbedd.
Géttug bëy goo sànni si néeg.
Non.
Ma ni ah, te man yoo rek laa ragal. Mais comme li ma lay wax ne dama bokk ci famille boo xam ni góor gi ci wàllu ñaan, léppam Yàlla la ko joxoon, lu ko mën a jaaxal day ñaan Yàlla. Jour boobu laa ñaan yooyu si yooyu. Yoo màttuma, yoo naawul, yoo deful bruit.
Ñi nga àndaloon ba ña bokk leen ci ñaan bi?
Ah, booba man dong sama néeg la woon de.
Ah, yow dong.
Waaw.
Lijjanti sa bopp.
Mais lijjanti naa sama bopp. Parce que damaa toog jaaxle, yooyu commencé ma wu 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 commencé man ma ni ah, xaaral ma jóg, ma toog nii jàkkaarloo ak ñoom, jàng Fatiha. Commencé jël amana rasul, qulillahumma, jël suma anzala alaykum, mi ngi si Ali Imran, jël Muhammadu Rasulullah walazina maahu ashida alal kufaari ruhamaahu baynahum. Gis nga ñaari ay yooyu si la Yàlla dëxëñ 28 lettres alphabet yi nekk si arab. Mais xanaa yow li ngay bind ak li nga soxla si 28 lettres alphabet nga koy bind.
Ci nga la nekk, waaw.
Aajo bi ci 28 lettres alphabet nga koy bind. Feebar bi ci 28 lettres alphabet nga koy bind. Lu mu mën a doon ci 28 lettres alphabet nga ko mën a bind. Ma ne suñu borom, xawma nu ñu toll de, mais dëxëñ naa leen si sa ñaari aaya yi. Muy yooyu nekk ci néeg bi yëpp.
Yooyu nekk ci léegi.
Ci benn bi si suma anzala aleykum. Ni ko nag Muhammadu Rasulullah nag defal ma ci benn pompe léegi nii nii nii. Pompe boo xam ni da leen di neutraliser ba man ma mucc.
Ba mucc.
Ma dolli si nag yi ma siy dolli ci wàllu secret.
Ci wàllu secret.
Baatin beeg wàllu li ma góor gi jox ak yëpp rek. Yàlla nangul ma nag, gis nga ba ma nee ëpp 5 secondes, yooyu commencé reculer.
Nga nelaw normal.
Ma nelaw normal ba bët set, yoo màttu ma. Ma xëy gaay.
Mais ne da nga nelaw normal, est-ce que xam ne sëriñ soo xam ne bu ñu doonoon ñoom du nangu ne dañuy nelaw, dañuy bëgg a wan ne moom ay wàllu yoon quoi, ñoom dañuy fanaane wér.
Non, ba léegi nii Cheikh, man yoo duma matt. Xanaa amoo yoo duma matt. Man fu ma dem toog, yoo bi mën naa teg sama kii nii nga koy xool. Bu la neexoon nga jël caméra teg yoo teg sama kaw nii, du sëgg mukk pour sëgg nii matt.
Ah, dañ laa rus wala dañ laa ragal?
Ah, loolu Yàllaa ko dogal de, Yàllaa ko dogal.
Te xool li Yàlla def, Yàllaay kenn xoolal.
Su ko defee nag ma ne nag naa ko def, naa si defar saafara, dimbali si askan wi. Ba bërki Dembo Njaay dama dem sama benn kër kilifa gu mag ci Thiès. Ñuy wasifa ci ginnaaw timis. Mais fi ñu toog di wasifa, Kenn mënul xam looy def ndax yooyu bari.
yooyu déranger.
Ñu daaneel ñaan gi rek, ma ni ko indil ma bidon 10 litres, mu teg, mu indi bidon 10 litres. Ma jàng, ma ñaan li may ñaan, tëfli si ni ko ma ni gaa yi naan leen, ñëpp naan. Xam nga garabu yow bu nuy naan tamit kéemaane la.
Kéemaane la, billaay.
Ñëpp gaa yi naan diwu, mais ci saa si yoo laalatul kenn.
Yoo laalatul.
Ba nëgëni si foofa mën nga faa tëdd def yaramu neen, xalanku, def lu la neex, yoo du la laal. Te loolu yëpp baatin la. Ma def ko nag ay bouteille nii rek di si dimbali askan wi.
Ñaata? 1500?
1500 lañ koy wecc ko.
Lañ koy wecce.
Waaw.
Ngeen xool bu baax a baax Yàlla ni mu doonee kenn. Xoolal muy Balla Gaye, di Modou Lo, di Eumeu Sène, di Bombardier, di Tapha Tine, di Sa Thiès. Da ngay dégg ku ci bëre kenn naan ko mu mel ne arrière sax erreur, maam arrière sax faible la. Te xoolal ñoom ñi leen doole ji leen Yàlla jox, macha Allah. Mais bu dee ak yow ni mu tuutee, te buñ jëflante ak yow, ñoom ñooy arrière, ñoom ñooy muslu, ñoom ñooy moytu. Yàlla rek am doole.
Wallaay.
Ngeen comprendre kéemtaanu Yàlla bu baax a baax.
Mais tamit kii ma am si beneen jàngat bu rëy. Ndax bi ma ñaanee ñaan gi ba pare, dama ne suñu borom, dama ne yooyu su dee gëm ngeen Yàlla, Gëm yonent bi salaa salaam, gëm alxuraan, gëm bisu penc, bu leen ma maat, na ngeen ma sori te bu leen biiw.
Gëm ngeen. Te bu leen bi.
Yooyu exécuté. Ma ni waa léegi sekam yooyu ñoom ñoo ragale noonu suñu borom. Mais ñun nit nag ñun.
Dëgër bopp rek.
Ah.
Billaay, yow is xanaa xamoo parfois dérangement boobu mooy déranger, matt bi sax gën a sedd. Lu jëpp bu lay déranger mën na bañ a matt, buy matt mën na bañ a déranger. Moo tax.
Bu boolee ñaari nag nga torche. Kon daal bii ko am hémorroïde ak yëpp moom it mën na koo jël.
Voilà, dañ ko jël trois produits yi daal. Dañ koy conseiller malade yi, mais aussi lii du garab yi rek.
Du garab yi rek.
Parce que ñëw consultation, docteur xool la. Am yeneen secret yoo xam ni
xool mu la war a moytoo yow kii ak yim lay raxal ci bagage.
Jox la yeneen si nga xam ni tamit dalay traité. Parce que da ngay yor métit dugg suñu cabinet. Ñu def li ñuy def si kàttanu Yàlla, bala ngay génn loolu saafaraw.
Macha Allah.
Borom arthrose yi, borom nerf sciatique yi nga xam ni feebar bu doy waar la.
Yëg escalier normal.
Donc ma ngoog, ñooñu ñëpp dañ leen di jàppale. Xam nga arthrose beneen affaire la, dafa sonal mag ñi daal. Am na suñu mag màgget yoo xam ne mënuñu sax musal seen bopp. Ñii mënuñu takk seen sër. Parce que ndox sutu bi day dugg ci yax bi, yàq cartilage bi. Bu ko defee yax bi di fell, di jam si articulation, muy newi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ni arthrose de la hanche lay yore. Yax yooyu di jamante seen biir, léeg-léeg sax mu képp nerf bi ba finalement nerf sciatique ngay amee. Te nerf sciatique lu doy waar la.
Lu doy waar.
Gaa yaa ngi koy opéré, léeg-léeg nga réussir, léeg-léeg doo réussir. Am na si ñoo xam ne fa lañ toog doxee, toog si chaise roulante ba nëga ni. Yooyu nag dañ koy saafara si kàttanu Yàlla. Waaw, mais loolu dafay laaj malade bi ñëw consultation.
Ñëw consultation.
Ñi nga xam dañ gàllankoorlu si wàllu rab, dañ war a ñëw consultation.
Ñëw consultation.
Ñi nga xam ne dañoo toog, am nañ 20 ans de mariage yoo xam ne suñu cabinet la ñu amee doom. Ñii 8 ans de mariage, ñii 12 ans. Donc di nuyu de passage yaayu Mohamed, 20 ans de mariage, suñu cabinet la amee doom. Donc macha Allah, ñooñu dañu war di ñëw consultation.
Ñëw
Ba si xale tout tànk yi nga xam ni xale moom lu ko dar rek, yaayam danaan dafay soj.
Dafay soj.
Sama doom ji dafa soj. Fekk am na yeneen xale, yeneen feebar yooyu gàllankoor xale yi. Ay bronchiolite, ay rhinopharyngite, ay asthme, nga xam ni da ngay dem ba mënatuñoo noyyi sax, am nekk si ay jafe-jafe. Ñooñu dañ leen di traité ñu wér facilement bala ñuy nekk mag, parce que au fur et à mesure ñuy màgg rek, feebar bi di gën a dëgër si seen yaram, te faj ko finalement day jafe.
Day jafe.
Su ko defee tout tànk yooyu, ñun vraiment ñoo ngi si def ay liggéey bu rëy a rëy. Te néew na ay fajkat yoo xam ni ñeme nañ Laal xale.
Laal xale.
Mais liir yi sax dañ leen di indil ay liir yoo xam ne ay un mois lañ am, seen jafe-jafe vraiment ñu koy saafara si kàttanu Yàlla daal.
Macha Allah. Jërëjëf docteur Maodo Ndao, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, bind bi leer na, dijj na te amul problème quoi. Bu dee problème am na ci yow la, mais docteur Maodo Ndao, hépatite B nag di nga ko faj?
Waaw, hépatite dañ koy traité.
Dañ koy
Actuellement ni am nañ si ku nekk sous traitement ba macha Allah. Bi mu defee analyse yi dañ ko ni macha Allah affaire yi jaar na yoon daal.
Drépano nag?
Waaw, drépano macha Allah tamit. Am nañ si benn SS boo xam ni vraiment temps yi macha Allah Yàlla moo ngi koy defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Donc yooyu yëpp ñuy woo malade yi pour ñu ñëw vraiment ñu jàpp leen si li ñu Yàlla baaxee daal.
Cancer moom mënoo ci
Waaw, cancer moom am nañ, guérir nañ cancer du sein boo xam ne ñoo dëkk. Anta mi ngi may dégg. 2009 laa ko fajoon cancer du sein, dugal nañ ko ñaata yoon bloc génne ko. 2009 ba léegi muy dund.
Barke Rasul.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla.
Lu ko neex lekk.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Kon ñu jàpp ne mën ngaa faj cancer quoi.
Dama ko faj ba mu wér.
Faj ba mu wér.
Ba mu wér si kàttanu Yàlla.
Diabète?
Diabète moom macha Allah, li ñu si am si ñoo xam ni Yàlla suturaal na leen, kenn xamul nu mu toll. Depuis 2002, yaa ngi fàttaliku émission bi nga enregistré woon tey Thiès. Boobu dafa amoon woote. Am na benn femme, yaa ngi fàttaliku, bu woote woon depuis France, doon wax ni di la wax ni dafay indi témoignage.
Ma xam naa.
Mu ne la maam moom jabetam docteur Maodo Ndao moo ko faj.
Temps
Yaa ngi fàttaliku. Waaw, boobu dafa amoon woote émission bi. Donc macha Allah daal. Donc loolu ñoo ngi si def ay résultats.
Mas a fekk tamit koo xam docteur la woon.
Très bien, voilà.
Témoignage,
Voilà, Maymouna Sarr, yaayu jaboot. Voilà, yaayu jaboot Maymouna Sarr. Maymouna Sarr au miracle bi dafa wàcc Saint-Louis, moom da ko gëm ba nga xam ni pochetam buy tukki sax da koy dugal si pochetam. Dafa wàcc Saint-Louis rek gis benn pël buy daanu foofu ci biir garage Nit ñu wér ko, mu ni xajal leen ma, xajal leen ma, mu ni xajal rek, mu génne eau bi rek da ko wis rek, 3 minutes waa ji jóg toog.
Mu may ko.
Gars yi topp ko, mun leen yii man xaw ma dara de, kii au miracle docteur Maodo Ndao dong la, moom sama ngànnaay la. Nee na commencé joxe numéro yi. Dañu gisee après mu ma koy wax daal, macha Allah.
Lu baax li naan lu baax moom boo koy moo lay jaay quoi. Léegi jëmmu faiblesse sexuelle kese ci ngóor. Ku bëgg nag pommade ñëw bëgg koo traité nag, loo ko mënal?
Waa, dañ si jàppale ay nit. Ba ci mocc sax si téléphone.
Da ngay mocc ci téléphone.
Téléphone, donc fii ba Europe ñoo ngi mocc ay nit seen faiblesse sexuelle.
Yooyu yëpp mën nga koo defal loolu.
Dañ koy dindi. Takk xale moom dañ koy dindi, mais faiblesse sexuelle dafa am paramètres yu bëri yu si nekk. Ñi nga xam ne dañu gàllankooru ci wàllu siti.
Siti.
Ñi nga xam ni dañu am yenn maladie chronique yi comme yi ñu doon wax ni ay diabète. Ñi nga xam ne dañu am prostate. Donc wala nerf sciatique wala ndigg luy metti jàpp leen. Xam nga bu ñu nee góor rek mooy ndigg. Wala ñi nga xam dañu am constipation chronique, nga xam ni góor dëgg-dëgg pour mu mën a sëy normalement dafa war di dem toilette.
Di dem toilette.
Waaw, normal.
Mais am na sëriñ soo xam ne tamit dafa mel ne bu fa nit di faju ñoom day mel ne biir bu daw rek lan la resal de, lijjanti biir bu daw rek pare.
Ah non, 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 non.
Ne la sa biir day tekkee.
Mën nga Ah non, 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 mën nga digérer te sa biir du daw. Mais daal lu ma la bëgg a xamal mooy, wax dëgg Yàlla, kooku moom Yàlla dañu coo dénk ay secret.
Def naa gamme miracle TGV bi sax.
TGV bi, waaw.
Actuellement nii mi ngi ci, mi ngi Tektal boutique.
Tektal boutique.
Mais am na yeneen yoo xam ni vraiment ay secret la yoo xam ni sur consultation.
51 Oumou Ndour, waaw.
Waaw, sans compter nag ñi nga xam ni waa dañoo gàllankooru ci wàllu rab.
Ci wàllu
Bu ñuy tëdd sëy dañu nekk góor, mais bu ñu bëggoon yegg ak jigéen nii rek, buñ ko jubee rek, yëf yi day wàcc.
Yëf yi day
Su ko defee ñooñ dañ leen siy jàppale. Sans compter ñi nga xam ni tamit ñi nga xam dañuy foye seen awra di def li ñuy wax masturbation. Loolu c'est très dangereux.
Saabu.
Parce que sidditu góor bi day dem ba rey awra bi. Su ko defee yow dootoo nekkati góor. Su ko defee yooyu lu jara moytu la, mais n'empêche ñi ngi siy dimbali askan wi ba Yàlla di leen
Mais ku ko def ba yàqule, mën nga ko dara?
Ah, mais ku ko def ba yàqule de, wax dëgg Yàlla dinañ la jàppale de, mais am nga mille chance pour mu bañ a baax daal. Li ñu siy conseil daal, ñi nga xam dañuy def masturbation, li si gën mooy nga bàyyi ko. Su dee bi nga ko tàmbalee yàggul, bàyyil. Donc ñu jéem la jàppale daal.
Mais
ñi ci ñi sax moom am na gars yi mënatuñ koo bàyyi, mais c'est dangereux.
Gars yi
Yow yaa ngi yor da jabar, tukki benn at dong nga nekk, xam nga, mais dañu dem ba lor seen bopp daal.
Muy noonu moo tax ay
Waaw. Mais terewul rek ñoo ngi leen si jàppale. Am na yeneen garab yoo xam ni ay secret la yoo xam ne si cabinet bi la nekk. Ñii ñëw consultation ñu koy am.
Mais Masturbé ku koy def, xanaa loolu du wér de ak wér carrément de.
Non, loolu moom wàllu seytaan da si, xam nga, c'est psychologie, mais lépp seytaane la rek. Moo tax koo si ñaanal tamit du question jox garab tamit, mais il faut nga ñaanal ko ci wàllu baatin pour seytaane bi ko si xiir mën a tàqaloo. Mi ngi mel ni ñuy tox cigarette wala ñuy naan sàngara.
Am na ñu am jabar di masturbé wala?
Am na kay, am na. Am na ñoo xam ni seytaane rek dañ dem ba taamu ko quoi. Seen jabar day nekk si kër gi sax ñu koy def.
Ñu koy def.
Donc musiba la daal.
Ok, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal nit foo mën di toll dee léemu di xëy daal di jàpp di jàng alxuraan, xam nga. Xëy bàyyeeku noonu rek ci neen moom day ëpp bu baax a baax. Docteur Maodo Ndao, léegi nag wax nga ci wàllum am doom laa naroon dugg, dugg nga fa. Ñëw bëggoon naa dugg ci kiis nag, ko bëgg kiis.
Waaw, macha Allah, dañu am kiis boo xam ni wax dëgg Yàlla si lu ñu suñu waajur bàyyee rek. Damay wax ni kele la passe partout. Waaw, lu ma soxla rek. Loolu dama bon si ñaane Yàlla, vraiment Yàlla damay nangu.
Macha Allah.
Sans compter nag secret yi nga xam ne mag ñi dañ ko fee bàyyi. Mag ñi am na kiis yu ñu daan bind yoo xam ne talaata lañ koy bind, nga naan ko fajaru àjjuma. Loolu ñoo ngi koy defal xale yi, Yàlla di ubbi seen dënn, di ubbi seen xel, dañuy dem ba macha Allah sax vraiment.
Macha Allah.
Mi ngi noonu daal.
Yal na Yàlla barkeel.
Yal na Yàlla dollee barkeel.
Macha Allah, jërëjëf docteur Maodo Ndao. Dégg ngeen yim dugg yu am solo, yoo xam ne que kii ñëw na ci wàllu am doom. Ñëw na ci cat nag, nu defa moom cat?
Waaw, macha Allah.
Parce que ñi koy am moom parfois dañ koy xeeb. Mais sëriñ si duñ ko xeeb.
Waaw, non, cat moom baaxul. Cat moom wax dëgg Yàlla, ku si nekk rek boo xëyee suba war nga muslu si wàllu cat daal. Moo xam si wàllu ñaan la, moo xam si cangat yooyu def. Mais daal suñu cabinet am na sur place ay cangat yoo xam ni bagaasu mag ñi ñoo fa nekk.
Bagaasu mag ñi la.
Bagaasu mag ñi Ñoo fa ne.
ay ubbeekoo.
Su ko defee ku ñëw dina la defal ay cangat yoo xam ni Yàlla mën na la dollee musal si cat, jox la li nga yóbbu si secret kursi yoog laxat jaakum, si fatiha wa in yakaado fatiha laxat jaakum. Nga xam ni sama soppe ba sëñ, gis nga mbir mi baatin da see laxasu. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mi tëdd naa guddi, mu feeñu ma ni ma looy fajati boole si ñaari garab yi. Bi ma gëstoo ñaari garab yooyu, mais kenn mësu koo gis, muy yu doy waar. Sama wëlëre sëñ imam Assane Cissé Feeñu ma guddi, jox ma secret ni ma aaya faatee bu ne dugal si laxat jaa akum, defe ko nangam ak nangam ak nangam.
Imam Assane Cissé.
Ma si après ma siy ñaanal sama bopp, di si ñaanal askan wi, di gis résultat yi. Man daal bagage yi moom secret mag ñi la, barke mag ñi rek moo si laxasu.
Moo ci Macha Allah, jërëjëf docteur Maodo Ndao, li nga wax am na solo bu baax a baax.
Macha Allah.
Kon yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Léegi bi mu bëggoon ñëw mooy ku bokkut ak bayra nit, bayra njaay nag.
Waaw, Bayra Njaay moom, xam nga Abdourahman bun Awf dafa bokkoon si 10 saaba yi Yàlla dig àjjana fekk ñu ngi dund. Abdourahman ibnu Awf da cee bokk. Yàlla yonent bi wax si benn addis ni kulu taajir fajir illa Abubakrin Sadiq wa Abdurahman bun Awf. Mu ni bépp commerce sànku na ba mu des bosu Abdurahman ibnu Awf ak Abubakrin Sadiq. Su ko defee foofu secret dafa nekk boo xam ni ci loolu noonu ñoo ngi si jàppale ñi nga xam dañuy def wàllu commerce.
Commerce.
Sans compter li nga xam ni alxuraan la nag. Waaw, diggante Fatiha, zuyina linaas, suma anzala mi ma la wax, Muhammadu Rasulullah, law anzalna, alam nashra. Loolu moom secret góor gi la woon sa mbaat. Donc ñu ngi koy dimbalee askan wi daal. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni rek ñi nga xam ne ñoo ngi jëflante ñoom lañ koy jox si kàttanu Yàlla.
Mooy ak ñi jaay parking oto yeeg yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp dañ leen di jàppale, Yàlla di gën defar seen biir.
Gën a defar.
Mais li ma la bëgg xamal daal, ticket consultation mii dong dong ñu may la au miracle, Ak sunguf bi muy àndal booy sangu. Nit ñaa ngi siy muslu di ci ubbeeku.
Di ci ubbeeku.
Waaw, te après dañ la koy wax daal.
Ticket consultation bi ñaata la wala?
Ticket bi 4000 la.
4000.
Waaw, suñ la seetee nag wax la faj bi ñaata la, wax la li ngay avance. Mais daal méttiwul. Ñun moom wax dëgg Yàlla suñuy yëf méttiwul, parce que dañu taxaw rek xam ne lii mission la, Yàlla moo ñu ko dénk. Ñu siy dimbali askan wi.
Dimbali ci askan.
Ku am dina faju, ku amul dina faju.
Ku am dina faju. Jërëjëf Maodo Ndao, vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV de ci YouTube bi. Bu ko abonné wul, bu la neexee dugal YouTube rek nga bind Tektal TV rek, émission bu bees di boo am nga di ko gis. Tektal nag abonné ci amul fay, bés fu rouge fi ñu bind abonné la rek nga abonné, doo ci fay dara. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, ndax njëriñ la yor nag. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram Tektal TV Cheikh Talif, TikTok Cheikh Talif, foo nu làmboo daj ñu bu baax a baax. Docteur Maodo Ndao, léegi ginnaaw bi nu waxtu bi dabee, looy tàggoo bu dul tàggoo taw ak koy sant ak gërëm ak looy wax waa Mauritanie ne jamono ji moom di nga leen jox seen wàll ba mu doy?
Waaw, ok, di Cheikh, jërëjëf. Di wax waa Nouakchott que ni maa ngi ñëw incha Allahu rabbi. Nañu jokkoo rek soxna Mami Ndiaye, xam naa yàggatul dara, si ay fan yu néew rek. Si 40 44 88 18 03 ñu dog jokkoog soxna Mami Ndiaye. Vraiment mën na leen jox sax jour bi nga xam ne incha Allahu rabbi dinañ ñëw pour jàppale Mauritanie yëpp si seeni jafe-jafe daal. Moo xam zahir la, moo xam baatin. Di ñaan rek Yàlla suñu borom, damay faral di sama salaatu boobu nga xam ne rek, xam nga lu waay bëgg rek na ko jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne suñu borom mbindaa fonu Yàlla bu noyyi ak fu mu mën a ne, yal na nga ko dolle te dotti mu yërmande, mu ci xéewal, teranga ak tedd nga ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak njaboot.
Macha Allah.
Ma ne waat suñu borom, julli gi nga julli yow suñu borom mu màgg mu sell mi, yow julli gi nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na dotteeku si sama noyyi gi, dotteeku waale si noyyi mi daa fon yi nga sàkk yépp, mu yërmande, mu ca xéewal, teraanga ak tedd nga ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak njabootam. Di tàllal sunu loxo di yaakaar sa mbaax, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa yërmande, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa ndimbal, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa njëgal, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa ñeewanti. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Amin. Jërëjëf, kooku mooy docteur Maodo Ndao. Jërëjëf, gërëm nañ ñi seetaan Tektal TV bu baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, di suñu xarit, suñu lépp. Yéen ñu àddina ak li ci biir ñu allemand bi mi ngi mokk de, maa ngi commencé fàtte ndànk-ndànk, mais mi ngi ñëwaat. Ousseynou Ly. Gërëm nañ tam Pierre Hussard, allemand bi moom mokk na. Pierre Hussard di ko jaale papam bi fi jógee, François Hussard, ak waa présidence yëpp jaale nañ leen ko, président Macky Sall ak ñëpp ñi nga xam ne que liggéeyal na Sénégal ci lu bëri, ak Clotilde Hussard ak Marie Jo, Maria Marie Jo, ah Marianne la tudd, waaw, Marianne doomu Clotilde Hussard la. Gën si ngi leen digaale yéen ñëpp ah ci François Hussard bu baax a baax, président Assemblée nationale bi fi nekkoon Moustapha Niass, assemblée bi weesu, moom it jaale nañ kooku, léppam la woon, ak ñëpp ñi nga xam ne que doon nañ dégg François Hussard muy liggéeyal Sénégal ci lu baax te ànd ak noppi, ànd ak dal, mën a liggéey ak Abdou Diouf, Ablaye Wade, ah ak président Macky Sall yëpp. Noppi moo waral lool, di leen noppi. Gisoo xamilaam sax bi mu noppee affaire am dafa baax. Africain yi dañ noppi di wax ndànk tey dal, noppi dafa baax. Pierre Hussard gërëm nañ la, gërëm nañ tamit Mami d'enfant France, Paris, Espagne, Mangasa Cheikh Sidi Mokhtar Mangasa mi ngi Paris, gërëm nañ ko baax. Sayer Fall Espagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Malick Jité Grèce ak Fatou Diop Amérique, Modou Samb Amérique. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg Tektal TV bu baax a baax. Yomb mujj ci biir émission bi, docteur Maodo Ndao, 77 713 41 03, 77 713 41 03. Beneen bi 40 bi ci Mauritanie, 44 88 18 03. Numéro docteur Maodo Ndao mi ngi noonu ci écran bi, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leen. Waaye Yàlla nga xam tëlum dara te mën lépp. WhatsApp bi tamit mi ngi dox, nga insisté bu baax a baax. Gërëm nañ Baye Massamba Diop ci équipe technique bi, maa ndaway magam Cheikh Abdou rakam moom mi kan yaayam am saay baal Massamba Sima Diop Sima mooy maamam. Gërëm nañ Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye yaayam, docteur Wade bu Ganga Wade. Gërëm nañ tamit sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak Cheikh Tidiane xaritam. Gërëm nañ tamit soxna May Diop ci réalisation bi, soxna Faat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, Maam Jaxat. Xewal dikk loraange nag, Tektal TV télé tollu ko fii. Xewal dikk loraange nag, docteur Maodo Ndao, ku la ñëw yow?
Ah, man de góor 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 kay moom a Sama rakk jabar.
Sa rakk jabar.
Mais mi ngi ñëw yu rafet, macha Allah.
Macha Allah, nice. Man Sam Couture, Mamadou Ndiaye Diop, gis nga.
Mooy GBS Couture.
Eh, mooy daal vraiment gis nga Mamadou Ndiaye Diop, ah, Sam Couture moom la ñëwal taxawal.
GBS Couture.
GBS Couture, Mamadou Ndiaye Diop, 645 01 73, mi ngi ci école Khadimou Rassoul. Booy dem rek Derklé, cité Asecna, ci kaw tali bi nga gis ko soxla foofu, mu ñëwaat yu rafet, nga am classe personnel yëpp fa la ñëwee ak soxla Diop. Gërëm nañ ko. Tektal TV, xew dikk loraange, jërëjëf.
Jaajëf.